Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 29 juillet 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaar.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di lay ziar, di nuyu mbokk Sénégal. Ni nga ko waxee rek Omar, te nekk vendredi 29 juillet 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Ñu ubbee ko ak journal bu Vox Populi, mu daal di ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable parti politique bii di parti au pouvoir muy APR. Ku ne xam na ni ginnaaw suba incha Allah moom mooy élection législative yi. Ñoom nag booloo nañu seen doole, génn ci askan wi, wane ni ñoom la ñu war a voter.
Ma wone ne ñoom la ñu war a voter, waaye ak lu mën a xew rek Omar, yaakaar na ne élection yi moom ñëpp a génn, muy opposition bi ak ñi nga xamante ni tey moo ñoo nekk parti au pouvoir ak yeneen liste yi nga xamante ni rek tey Omar, tey ñoom tamit gis nañ leen. Waaye daal ak lu mën a xew, dafa mel ni nag élection yi ñu jëm moom, waa Benno Bokk Yaakaar moom jàpp nañ ne daal ak lu mën a xew rek ñoom ñooy gagné. Te ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy leaderu Yewwi Askan Wi moom, fi mu toll nii ñu ngi commencé rek di andi loo xamante ni mooy maanaam tey ay mbirum coow, ay problème post électoral yoo xamante ni tey peut-être ngir rek yàq scrutin yi la.
Yaakaar naa ne noonu ñu fësalee waa parti de la pouvoir, noonu la ñu fësalee itamit Ousmane Sonko. Moom itamit journal bi fësal ko, fësal Barthélémy Dias, parce que nag fi mu toll nii Boucar, ñu ngi ci càppaandaw li.
Ñu ngi si cappaandaw gi. Waa parti au pouvoir ñoom, su fekkee ne tey jàpp nañ ne ñoom ñooy moom élection yi tamit, ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci politique bi moom, fi mu toll nii jàpp nañ ne xeex bi, rawatina sax ku ci mel ni Ousmane Sonko, jàpp na ne xeex bi moom xeexu 2024 bi, 2022 bii nii lay tàmbali, parce que pour mën a gagner 2024, heure bi la ñu war a commencer xeex.
Yaakaar naa ni comme ni ñu koy waxee rek, ñu ne ñoom Yewwi Askan bi, bu ñu ëppalee majorité ci biir Assemblée nationale, mën nañu ne sax ñoom ñooy njiitu réew mi, parce que ndogal gi yëpp foofu lay jógee ci biir Assemblée bu nationale. Moo tax ñu ci rey seen bopp boobu ba léegi.
Moo tax ñu siy rey seen bopp boobu ba léegi. Waaye daal ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne loolu moom Omar soreetul ni ki ginnaaw suba la incha Allahu rabbi. Ñu nekk daal ñu ngi bàkku naan ñoom la, ñoom la, ñoom la.
Loolu waral journal bi fësal Barthélémy Dias, maire de la ville de Dakar. Moom itamit mu yëkkati ci ay kàddu yëy yàbbi ci yëf yi.
Yéey yàbbi ci yëf yi. Moom nag nee na ak lu mën a xew rek jàpp na ne moom mooy gagné. Nee na Dakar moom bu ñu ko fi gagné mu arrêté li nga xamante ni tey moo di politique. Kon nag yaakaar naa ne kooku tamit wóolu na boppam.
Kooku wóolu na boppam Boucar. Waaye nag yaakaar naa ni comme noonu la ñuy duggee nag ci journal bi nga xamante ni moom mooy journal bu Libération, ci chambre criminelle bu Ziguinchor, am jéego ju mag joo xamante ni am na fa. Mamadou Diallo moom moo daal di égorger cousinam bu toll ci 2 at. Am na nag ay kàddu yoo xamante ni wax na ko ci.
Moom nag nee na dafa jàppoon ne maanaam lapin, xam nga lapin. Nee na dafa Waaw, lëg.
Lëg seen.
Nee na lëg la jàppoon ne daal Omar moom la doon rey. Waaye daal ak lu mën a xew, nit la rey, xale bu ndaw a ndaw a ndaw Omar, bu toll si 2 at la dugal si biir douche rek, ah doon wuyoo si turu ab sa mbeng, daal di koy rey. Waaye ak lu mën a xew rek, nee nañ da daal moom mu ngi doon wax ne dafa amul maanaam feebaru xel. Waaye nee nañ bi ñu duggee si biir néegam ba vérifier, fekk nañ fa chanvre indien. Waaye ak lu mën a xew rek Omar, tux mi Tux mi daal Omar, bu ko gars yi bàyyiwul, waxuma la lapin sax, waaye di nga gis nit maanaam tey tëg ko muus, te yaakaar naa ne loolu yëpp tux moo koy def.
Maanaam yamba. Nañu bàyyi yamba ji, parce que nag dafa baaxul de.
Ah, gis nga jee yi muy def de Omar, non seulement jeunes yi ñu ngi dof, waaye ñu ngi def ay bêtises, parce que yaakaar naa ne tim xale bu toll 2 at Omar, rey ko ba pare naan lapin nga ko tegoon, loolu moom Omar mooy wone que ne rek yamba baaxul.
Man li ma yéem mooy dañuy jàpp yamba ci réew mi, te jour bi ñu jàpp yamba, bés boobu la yamba di gën a bëri ci réew mi. Kon cela veut dire que jàpp gi ñuy jàpp yamba gi tamit, bu ñu ko jàppee, est-ce que dinañu tere dugg yamba, dugal gi ñuy dugal yamba gi ci réew mi?
Waaw, dugg gi daal xam naa daal bu ñu si góorgóorlu woon daal Omar, dina si am solo lool lool lool, parce que ak lu mën a xew tamit day dugg si biir réew mi, te mu ngi dugg, mu ngi def ay jéey.
Mi ngi dugg, mi ngi def ay jéey, mi ngi dugg suñu bopp ndaw ñi di ko yàq yexet. Libération daal di des ak ñun ci évasion Pape Mamadou Seck nekkoon ci pavillon spécial. Journal bi nag nee nañu am na ci ñoo xamante ne suspecté woon nañ leen, waaye am na ci koo xamante ne libéré nañu ko.
Dañ ko bu libéré, dañ leen mujjee libéré. La dame MCN a été remise en liberté depuis mercredi. Loolu la journal bi bind rek. Jàpp nañ ne nag ak lu mën a xew rek, ah dernier développement wu enquête yi moom dafa mel ni daal gars yi ñu ngi ci ba léegi Omar.
Ci quartier Tilène bu Ziguinchor itamit am na loo xamante ni xew na fa ci mbirum électricien bi.
Waaw, kii nag Omar plombier la sax, moom mu ngi doon tuddoo si Lamine Ndiaye. Moom nag daf courant moo ko maas câble boo xamante ni tey câble haute tension la, boo jógee ci kaw rek daal di daw si kaw. Moo tax Gabriel Mané bi nga xamante ni tey moom la bokkal liggéey bi, nekkoon xaritam, jàpp na ne moom bi câble bi di dal si kawam maanaam dafa fekk muy liggéey. Maanaam câble haute tension moom ku ne xam ne day am doole, bu dalee si kaw nit moom Omar, boo amul sens dëgg rek da ngay faatu fa Yàlla.
Yàlla na ko suñu borom bi yërëm, Boucar Ndour jégal ko. L'Observateur daal di desandi ak ñun ba tey ci législative yi, daal di fësal waa Yewwi, waa Benno Bokk Yaakaar, ñu nekk ay parti yoo xamante ne ni fi mu ne ni moom kenn mënu leen a rocc ci ujje politique bi, parce que wane nañ ci seen bopp, marqué nañu seen empreinte.
La waan marqué nañ seen empreinte. Moo tax journal bi dak di wax si li nga xamante ne moo di cas bokk Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi.
Dafa mel ni nag tey ñoom ñoo nekk cas yoo xamante ni tey cas coalition ex périphérique yoo xamante ni maanaam tey dafa am ay cas, maanaam dafa am coalition yoo xamante ni tey, Omar, dafa am yu bëri yu si laxas yoo xamante ni tey nit ñi ñu bëri maanaam dafa des woon a leer seen bopp, comme ku nekk fii nii votel Yewwi Askan Wi wala ku nekk fii nii votel Benno Bokk Yaakaar, conséquences yi muy am. Waaye ak lu mën a xew rek, jàpp nañ ne diagnostic la boo xamante ni tey sans complaisance la, des analyses politiques wala des analystes politiques, noonu la ko journal bi bindee. Fësal nag Sonko, Mimi Touré ak ki nga xamante ni tey moo di Cheikh Alassane Sène bu Naataange Askan Wi ak Ibrahima Mbow bu Buntu bi.
Man nag li ma jaaxal mooy yenn député yi, nit ñi ñu ci bëri xamuñu leen. Parti bi rek la ñuy voté.
Waaw, loolu nag ça dépend rek si ñoom rek, waaye ak lu mën a xew rek, Omar, loolu moom yaakaar na li ñu naan potum biir nekk da si am. Peut-être nag élection bi moo jar loolu noonu, waaye Yewwi Askan Wi xool li nga xamante ni maanaam tey moom lañ jàpp ne mooy seen stratégie bi gën a baax, ñu adapté ko. Waaye nag yaakaar naa ne liste yi moom fekk ñu ngi joxe ay spécimen moom, ku ko bëgg a xam tamit peut-être mën nga boo leen rapproché wu daal di nga xam.
Ce qui est intéressant mooy bu dimanche incha Allah, képp kuy sénégalais yor sa carte d'identité ak sa carte électeur, nga dem nga voté ji, parce que nag bu kar sa réew da ngaa war a bokk ci ñuy tànn, waroo bokk ci ñu ñuy tànn, ndax nga mën a kaas ëllëg wala nga mën a wax sa doléance.
Waaw, vote daal, Omar, tey droit la, te yaakaar naa ne boo ko defee moom mooy maanaam tànn boobu noonu mooy tax yow maanaam tey yow da nga am décision si li nga xamante ni moo nar a xew ëllëg. Kon yaakaar naa ne vote moom citoyen bu nekk rek war nga ko def.
Mbirum inondation ci diwaanu banlieue fii ci Ndakaaru ak Sénégal nekk na dundin koo xamante ni dundin gu métti la. Ñi fa nekk ñi ngi dund ci ndox mi, waaye ñi ngi dund lu métti.
Ñu ngi dund lu métti, moo tax rek journal bi jàpp na rek ay population yoo xamante ni tey dañuy côtoyer ay reptiles, maanaam tey façon jaan yu ne wala ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey dañuy gis mbëtt yeeg yooyu yëpp dañuy gis bu nawet jotee dafay bëri ndax taw beeg yu demee noonu, Omar. Waaye ak lu mën a xew rek, ay kër yoo xamante ni tey dañ leen a mujjee abandonné. Am na sax ay ménages yu explosé, parce que dañuy gis tey kilifa boo xamante ni tey day yor këram, yor njabootam, ndox bi nangu këram, du am fu mu dem ak njabootam. Omar, des fois day andi ay discorde ci famille bi.
Yàlla ci suñu borom def saafara bu baax, parce que metti na loolu nga am sa njaboot gu sew di dund ak ñoom dundul gu metti gi. Mbirum presse, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, fi mu toll nii nag coow li jóge ci na journal bu L'Observateur daal di ci def ab jàngatam, parce que nag bari na ay journaux yoo xamante ne nii ñu ngi ci réew mi, seen ay liggéey nit ñi rafetlu nañu ko, mais am na ci yoo xamante ne nii nit ñi duñu ko rafetlu.
Waaw, ñii sax, Omar, dañ doon jël rek li nga xamante moo di ay journal, maanaam tey journal L'Obs wala beneen journal, di ko modifier, maanaam tey bu ñu defee seen à la une, ñu jël ko modifier ko ba pare bind si lu leen neex, publier ko. Waaye dafa mel ne nag li nga xamante ni tey moo di le revueur, ni ñu ko mën a waxee rek, de la presse, dafa mel ni il a été placé en garde à vue à la chambre la machine judiciaire tamit. Ah Sambal, dafa mel ni daal en tout cas ñu ngi si taxaw ngir faj loolu noonu nga xamante ni dañ ko doon gis jëm jamono ji yëpp.
Waaw, ñun luñ ci jublu, nit ki liggéey ba bind lu baax nga yàqu.
Waaw, xam nga rek, mais Sénégal moom moo demee noonu rek. Des fois L'Obs su bind dara, ni gars yi jël ko modifier ko, bind lu leen neex. Peut-être dafa nekk daal stratégie ni ñu ko mën a waxee rek pour yàq.
Non, stratégie boobu baaxul, nañu ko changé te yar bi xam naa dina dal ci seen kaw. Ci wàllu sport, Record daal di ñëw ak ñun ci match amical le 27 septembre, Sénégal ak Autriche, ngir waajal li nga xamante ne moom mooy mondial yi.
Ngir waajal li nga xamante ni tey moo di mondial bi, le 27 septembre rek la war a nekk, Omar. Loolu nag yaakaar naa ne joueurs yi fi mu toll nii moom ñu ngi koy waajal, waaye dafa fa mel ni tamit am na yeneen match yu ñuy waajal.
Bu ci mel ni Sénégal ak Iran, yaakaar naa ne boobu itamit ñu ngi koy waajal.
Boobu tamit sa précise, dafa mel ni loolu la journal bi bind bi biir journal Record. Kon yaakaar naa ne gars yi moom fi mu toll nii ñu ngi waajal rek mondial bi, waaye nag amical yi, match amical da si baax nga koy def di ko defar pour mën a defaraat équipe bi.
Ci diwaanu Juventus, Paul Pogba, milieu terrain, journal bi nee na mi ngi risqué opération ci genou bi, parce que nag ku ne yëg na blessure bi nga xamante ni amoon na ko, te mondial yi tamit ñu ngi ñëw.
Mondial bi mu ngi ñëw, moo tax mu jàpp journal bi jàpp ne Paul Pogba privé de la Coupe du monde parce que dafa war a def opération rek boo xamante ni tey si genou bi la. Omar, yaakaar na ne opération boobu moom su fekkee ne def na ko moom, soo moytuwul du mën a participer si li nga xamante ni tey moo di mondial bi.
Krépin Diatta, retour am yaakaar naa ne retour la boo xamante ne am na solo trop ci clubam.
Waaw, tax moo tax journal bi jàpp ne biñ ko dugalee à la 78e rek ah contre les Saints, dafa mel ni Krépin nag les coulisses du combat, maanaam tey koo xamante ni daal jàpp nañ ne mu ngi def retour, te xam am gars am nañ yaakaar ne bu defee retour dina def retour boo xamante ni tey feu et flamme lay doon.
Am na solo. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci làmb ji war a am le 7 août, Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Mu war a nekk combat boo xamante ne ni combat revanche la war a doon. Balla Gaye dafay ñëw confirmer wala Gris Bordeaux dafay ñëw jël si revanche am. Dañu yori yàgg, waaye nag seen état de forme moo nekk li nga xamante ne mooy coow li.
Moo nekk li nga xamante ni tey moom mooy coow li, Omar. Boo tax na rek journal bi moom ak lu mën a xew rek jàpp na ne Balla Gaye moom dafa ñëw rek pour maanaam taire critique yi, pour maanaam rek noppiloo ñi nga xamante ni tey Ñoom ñooy wax, waaye nee na nag Gris Bordeaux nag day bëri pour honneur. Ba tax na nag ak lu mën a xew rek, combat bi moom am na ay enjeux yoo xamante ni tey yaakaar naa ne journal bi dafay samplaat sax naan kan mooy suul moromam. Mooy maanaam comme ni ma ko waxee woon barki démb, xaw ma démb rek Omar, tey ñaari mbër yi tey Omar, ku si daanu soo moytul moom fi ngay jaar na sa carrière nax saay.
Yaakaar naa ne am na solo, Boucar Ndour, looloo gënoon a fës tey ci xët yi.
Waaw, dafa mel ni leer yi loolu moo si gënoon a fës rek Omar, di la bëgg di la ziar, di nuyuwaat mbokk internet BP Actu yëpp.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.